Yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Retard gi am ci nomination yi ñu war a def mu ñeel cabinet ministériel yi mooy li journal Enquête xëye. Mi ngi ñuy xamal ne def na weer ak lu teg bi ñu tegee gouvernement bu yees ci réew mi, waaye ba léegi li ñu seetlu mooy ministère yu ca bari doxuñu, dañoo taxaw. Ñu taxaw ci xët mu njëkk journal Point Actu mi xëy bind ci xët mu njëkk ne cadre républicain yi ak njiital Assemblée nationale di Amadou Mame Diop ñoo ngi sikki mu président Diomaye Faye ak nguuram ngir ñu wax mesures yu ñu war a jël ngir wàññi njëgu dund gi. Mesures yooyee kañ lay doon? Yéenekaay bi boole kooki kàddu Moustapha Diakhaté yu mu yëkkati ci mission Grand Jury bu RFM bi ñu ko invité woon. Moustapha Diakhaté nee na projet bi gaa ñi gëmloo askan wi ay tappale la, ay njublang laa ki naxaate, escroquerie la, arnaque politique la, arnaque électorale la. Ñi ñu tuddee les cadres républicains, Point Actu nee nañu ñoo ngi fàttali gouvernement bi datu 15 ci weeru mai gi ñu joxe woon ngir joxe mesures yi ñuy jël ngir wàññi njëgu dund gi. Boubacar Camara nañu ñoo gis ci réew mi yoo xam ne wanewul dara luy niroog sens système. Mu dolli ci ne am na ci réew mi ñoo xam ne lenn rek la ñu yàkkamti mooy ñi jiite réew mi def faux pas fakkasalu ba ñu ne ñaw xamoon nañu ko. Ñu xamee ci xët mu njëkk Walf Quotidien xibaar bu ñuy xamal ne waa Pastef ñoo ngi weddi seen bopp ci lu ñeel ni ñu war a doxalee ci rapport yi Cour des comptes siiwal. Kenn ci ñoom waa Pastef di am Mbodj, journal bi nee nañu moom li mu bëgg nee na bu ñu toppee buñ ci génnee Macky Sall, nee na bu ñu toppul Macky Sall waruñu fee topp keneen. Loolee mu bëgg ba wax ko, Walf Quotidien nee nañu ay njaatigeem di Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñoom ci tànqam lu ko ca la ñu toll. Journal Tribune li mu xëy di laaj ci xët mu njëkk mooy ginnaaw bi ñu publier rapport corps de contrôle yi ci réew mi ni ko président Diomaye santaane woon, léegi nag ñi ñu jàpp loxo ci poste ñu jalgati alal réew mi, ñooñee fan la seeni mbir du mujj? Corps de contrôle yi ci réew mi ak rapport yi ñu siiwal, journal yi ñu xëyandol bu ca nekk ak la nga ca taamu. Les Échos mi ngi ñuy wax ay rëq-rëq yu ñu gis ci kër Alioune Ndoye mu di ca mairie bu Dakar Plateau. Ci jamono jooju Libération mi ngi ñuy xamal surfacturation gu toll ci 2 milliards ak 20 millions ak 6 yu am ci travaux yi ñeel bël ba ca Ndar. Fa jalgati ga wullee ñaay nag, Libération nee nañu mooy ca mairie bu Tambacounda, ne maire ba fa ne woon gis nañu atelier bu mu doon organisé boo xam ne la mu def ca facture mooy participants yi ñëwoon ci atelier ba, kenn ku nekk ci ñoom 10 kilo ceeb ak 5 ngay lekk par jour. Bés bi Le Jour xëy ñu yeggee rëq-rëq yu rapport yi feeñal ci ministère de la Pêche. Chef de division pêche artisanale toog na 2 at yu mu tegul tànkam ci réew mi, te fu weer yu masaana dee mu jotub salaire am. Journal bi dolli ci duñu wax ne waa Cour des comptes interpellé nañu direction de la solde ngir ñu wax leen nan la ñu mën a comprendre loolee xew ci ministère de la Pêche. Coalition des acteurs de la pêche du Sénégal di CAPS, seen njiit Alioune Thiam moo nekk ci xët mu njëkku la Sénégal. Journal bi duñu xamal ne lu jëm ci évaluer licence de pêche ak accord de pêche yi ci réew mi ak lu suqali pêche artisanale bi, waa CAPS def nañu ko seen xeexu bopp. Abdoulaye Dieye mi jiite woon AIBD ci boppam, ay kàddoom ñoo nekk ci xët mu njëkk journal Point Actu. Aéroport international Blaise Diagne gi mu jiite woon mu di AIBD, Abdoulaye Dieye nee na bu tëddee dana nelaw, ndax jàpp na ne la ko fa waroon def na ko. Sentiment du devoir accompli mu ne bokk na ci mise en exploitation yu aéroport bu Ndar ak bu Kédougou, bokk na ci certification bu aéroport bu Cap Skirring, bokk na ci ay projet yu am doole yu ñu fa def, lu ci mel ne centre de maintenance Emro et Aéroville bu aéroport international Blaise Diagne. HLM fii ci Ndakaar, L'Observateur mi ngi ñu fi nittali lu doy waar lu fi xew. Ubbil journal bi, benn waay moo jam paaka moroomam ndax ab xale bu jigéen buñ doon jamaale.